Sëñ Abdoulaye Diop Khass la moom ñëw ci jugement bi nga xamante ni moom moo amoon fii ci.
Alors lan nga ñu mën a wax tey?
Avancé. Daal may leen ko mun droite waay.
Waaw. Waaw, mooy sama diggante ak Aliou Top, loolu moo fi indi wax. Aha.
D'accord, lan nga yëg bi nga ñëwee fii nga gis Aliou Top?
Waaw, mooy sant Yàlla rek. Xam nga àdduna moom, li may faral di wax rek, ndog du wees, te ku ci nekk sunu borom moom sa bind jaar na ko, te lim ci li mu dogal ci yow kenn mënu ci dara. Dañ koy ñaanal Yàlla moom ak ñi fi nekk ñëpp, Yàlla jàppale leen ñu génn dellu seeni njaboot.
Lan moo tax ñu renvoyé procès?
Waaw, mooy li ñu expliqué rek, dafa am ñenn ci ñoom ñu ñëwul comme ñi mu joteel, looloo waral ñu renvoyé quoi, incha Allah.
Tey lan ngeen di xaar?
Waaw, mooy di ñaan rek, comme moom jéggalu na. Xam nga tooñ moom li ci bon mooy nga tooñ ba pare rëy, mais boo tooñee jéggalu moom yaakaar naa wax bi lépp jeex na. Te ñu ngi ñaan it ñëpp déggee ko noonu rek, ñu xam ni moom moo juumoon, jéggalu na, ñu xam ni Yàlla loolu la dogaloon aussi.
Ndax laata ñu koy taxawal tey gisante ngeen ak moom?
Ah non, jotuñoo gisante nag, déedéet, jotuñu gisante waaw.
Ñu ngi lay jërëjëf.
Jërëjëf, merci.
Mu ngi noonu, Ablaye Diop Khass la woon, ñëwoon moom it teewee si àtte ki nga xamante ni moom mooy Talfa. Mu ngi noonu mbokk internet yi nga xam ne yéen a ñuy bàyyi xel fii ci palais de justice bu Dakar. Li ñu fi indi nag mooy jugement ki nga xamante ni moom mooy Niang Ballo. Niang Ballo nag, ginnaaw gi nga xamante ne bi am na ay jàppante yu mu amoon ak takk der yi, tey ki nga xam ne moom mooy Niang Ballo nag war na taxaw ci kanamu àttekat bi. Tey nag ñu renvoyé li nga xam ne moom mooy jugement bi tey ba le 2, yaakaar naa le 2 avril lañ ko yóbbuwaat. Ginnaaw bu ñu àttee Pokola moom nga xamante ne bi moom it amoon na jafe-jafe wàllu yoon ba nga xamante ne bi ñooñu condamné ko di 6 mois de sursis ak un mois de prison ferme. Moom it tey ki nga xam ne moom mooy Niang Ballo moo ñëwoon jàkkaarloo ak àttekat bi. Moom Niang Ballo nag di xamal ñu ne li nga xam ne moom moo dal Pokola rek moom moo ko daloon, muy jàppante bu ñu wax ne noonu na ko def ak ñi nga xam ne ñoom ñooy force de l'ordre yi. Nga gis ko noonu, ñu àtte ko tey, juge ñu waroon koo àtte tey nag, te ñu ne tey àtte bi dañ ko renvoyé ba le 2 avril incha allahu rabbi. Di wax rek ne gis nga ko tey ñu nemmee ko fi teewaayu mbër yëpp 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 yu am solo yu waa Parcelles ak waa Pikine teew fi. Gis fi ku mel ni Franc, ku mel ni ñi nga xamante ni moom mooy ñoom Talfa, ñu gis fi ñoom Tafa mbër, ñoom Mbacke Faye, xale yi Parcelles yëpp nemmee ko fi. Waa Pikine gis nañ fi ku mel ni Pape Sarr moom it ñëw na fi ak waa Guédiawaye, ñoom Fils de Balla, ñëpp ñoo xamante ne bii rek waa axlu làmb daal la ñuy wax en général. Tey ñoom ñoo fi teewoon tey ñëw taxaw ki nga xam ne moom mooy Niang Ballo, seen doomu ndey, seen xarit, seen àndandoor, nga xam ne ñoom ñoo bokk lu ñuy liggéey, ñoom ñoo bokk métier mi nga xam ne ci lañ nekk muy làmb ji. Ginnaaw bi nga xamante ni nag ñu doon xaar Niang Ballo teew ci kanamu doyen des juges ñu àtte ko, ci la ñu xamal ne nag am na parti boo xamante ne bii yëg si wuñ, moo tax na ñu renvoyé li nga xam ne moom mooy àtte bi tey, jàpp ko le 2 avril incha allahu rabbi. Mu war a dellusiwaat fii taxaw jàkkaarloo ak le doyen des juges, ñu war koo jugé, wax li nga xam ne moom mooy sooram ëllëg nan lay mujjee. Ñu fàttali rek ne li nga xamante ni moom mooy Niang Ballo dañ ko jàppe woon foofu ca aéroport Blaise Diagne boobu nga xamante ni bi da doon génn nag di voyage jëm foofu ca Espagne, ci journée bi nga xamante ni bi Baye Ndiaye moom moo ko tëggoon foofu. Moo fa dem àndoon fa ak ay mbër yu mel ni Liss Ndiago ak ki nga xamante ni moom mooy Weuz Jàmbaar ak Caatu Yaraax ak xale yu bëri nga xamante ni Aziz Ndiaye waroon, Baye Ndiaye waroon yóbbu foofu ca Espagne. Xamante ni nag mooy lamb yi nga xam ne na ko fa tëgg, ñu gis muy lu am solo. Ba tax na Niang Ballo nag dañ ko arrêté woon foofu ci aéroport, daal di koy conduire fële ca police bu Parcelles Unité 15, ndax ginnaaw ne dañ fa am plainte boo xam ne mu nga fa woon di ko xaar. Bañ yëgee ne dafa war a génn réew mi nag, ñu dem xaar ko foofu ca aéroport. Tey jii nag la woon jugement bi, mais nag dañ ko mujj renvoyé ba le 2 incha allahu rabbi. Le 2 avril mooy Weer bi di ñëw, waaw, ci la war a taxaw. Waaw, ndax ci li ñu wax, ay xibaar yi ñu jot mooy parti bi nga xam ne ñoom ñoo plainte, ñoom ñoo teewut ci audience bi. Te attekat bi bala ñoo atte, ki nga xam ne moom moo def plainte am day ñëw teew. Yow mi nga xam ne yaa plainte, yow lañ jàpp nga ñëw teew, yow mi def feey plaignant bi ñëw teew. Bu ko defee moom it nee nañ Niang Ballo ci li ñu jot, nee nañ moom jéggalu na ci ki nga xamante ni moom la jotee loon, jéggalu na, mais nag yoon dafa sew. Ndax takk der moom boo ko xasee ba joteeg moom, même bu la jéggalee sax yoon du la jéggal. Comme naa juge mën na bàyyi baale lépp, procureur mën na baale lépp ba mu des jàppante ak takk der. Ndax ñoom ñoo yor suñu kaaraange réew, ñoom ñooy force et défense de sécurité yi nga xam ne ñoom ñoo jiite réew mi. Kon nag ku jëflante ak ñoom rek, buñ la tegee loxo ak lu mu mën di mel, lu mu gàtt gàtt gàtt, gars yi dañuy wax ne dañ la tëj bu dee un mois sax dañ ko tëdd ci prison bi. Ñaanaluñ ko kenn nag, mais métti na, mais dañuy ñaan rek Yàlla may ko xolub muñ ba bu génnee ci yu mel nii mu bañ cee delluwaat, ñu xam bu baax fi ñuy teg suñu tànk. Ndax xale la, waa Niang Ballo xale la, te dafa am ci lum jugee, am ci lum jugee di yaakaaru làmb. Wax dëgg Yàlla di yaakaaru ñu bëri, su ma ne yaakaaru làmb rek di yaakaaru famem, ndax kenn ku ne sa yaakaaru famille nga. Mais moom it dafa bokk ci xale yi nga xam ne làmb da koy bàyyi xel. Moom Niang Ballo làmb da koy bàyyi xel, Parcelle am yaakaar ci moom. Ñu gis ko combat mu mujj mu bëree fi ki nga xam ne mooy Nandi Fall, combat bu neex boo xamante ne bii gis nga ko na mujjee, mu am fa victoire bu rëy, muy ndam lu rëy rëy. Niang Ballo moom it bokk ci xale yi nga xam ne espoir lañ. Ba tax na yu mel nii bu ko dalee dañ koy masawu rek, di ko masawu baax a baax, di masawu ay supporteram, am di masawu ay am di jàmmam, di masawu axlu làmb. Ndax axlu làmb moom gis nga ko tey wane nañ ne benn lañ. Waa Pikine, waa Géejawaay, waa Parcelles, waa Yoff, fépp foo xam ne mbërëng fa tey ñëw na teewee si li nga xam ne moom mooy Niang Ballo atteem bi fii. Gis naa fi ku mel ni Fils de Balla, xam nga Fils de Balla jógee ko ba Géejawaay ñëw teewal si Niang Ballo. Gis naa fi Pape Sarr jógee ko ba Pikine ñëw, rawatina mbëri Parcelles yi, ñoom Franc, ñoom Tafa mbër, xale yi bu ma limee damay juum, ñoom Mbacke Faye, ñoom ñëpp ñoo xamante ne bii bokk nañ ak moom li nga xam ne mooy métier mi ñuy def, ñëw nañ tey taxawu ko. Gis nga ko doon na xaar pour ñu libérer ko, ñu mën a ànd ak moom ñibbi, waaye comme ni ñuy wax rek, Yàlla moom mooy dogal. Tax na nag tey attekat bi ne dañ koy renvoyer ba le 2 incha allahu rabbi, ñu war a dellusiwaat fii pour juger waat ko, ginnaaw bu nga xam ne ki nga xam ne moom moo defoon plainte mooy policier bi ñëw teew, ñu mën koo joxe verdict bi nga xam ne daal moom moo ci war. Tey daal li nga xamante ni moom moo bees tey fii ci palais de justice bu Dakar, lii moom moo fi am, muy procès Niang Ballo bi nga xamante ne bii mbër la amoon ab altercation ak benn takk der, ñu jàppoon ko foofu ca aéroport, yóbbu ko foofu ca police Parcelle. Tey la woon àtte bi fii nga xamante ni moom mooy palais de justice bu Dakar, mais nag dañoo mujj renvoyé ko ba le 2 ndax plaignant bi nga xamante ni moom la amal affaire teewut, ba tax na nag ñu ne dañ koy renvoyé ba le 2. Le 2 nag soreetul, ñu ñaan rek Yàlla le 2 bu ñëwee bu taxawee ñu bàyyi ko mu dellu ci ak njabootam. Waaw, ndax moom la axlu làmb yëpp di xaar ci moom. Yàlla bëri na sutura, Yàlla na Yàlla dolli jàmm daal. Gaa yi kontaan nañ ci yéen bu baax a baax, li ñu wax rek loolu lañ fi indi woon tey ay xibaar di leen ko jot li jaa ngeen jëf.